Yaa ngi doon wax ci tonton Njaga, ma koy ñaanal lii nga xam ne tabaar fakàlla macha Allah dal na ci kawam, parce que jullit saa bu métit métit dalee ci sa moroomi jullit, même ku dul jullit sax, bu ko dara dalee, ñaanal ko Yàlla ak lu mu mënti def ak lu mu mënti doon, ñaanal ko Yàlla te xam ne nattu ku ne lay teg dal sa kaw. Waaw, te lu dal doomu aadama rek, jël ko nga teg ko ci sa kaw, xool ndax yow bu la daloon nu muy mettee ci yow ak ndax dina la neex. Donc tey su ko lii dalee moom tonton Njaga, nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla na doon njëklaayam, Yàlla na ko ci Yàlla jéggal, jéggalaale ñu, soppi ko, soppi ñu ñun ñëpp, teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Parce que léeg-léeg Yàlla day yëkkati nattu teg la ko, nga foog ne daf lay duma wala daf lay mbugal, fekk daf la bëgg a yërëm. Xëy na mën na la tëj kaso, nga dem ci kaso ba, Yàlla indil la fa mbaax goo xam ne boo génnee sax lu bon la nga daan def dootoo ko defati. Parce que ñu bari ñu ngi baaxee ci kaso ñi. Am na ñoo xam ne nag ñu dañuy gën a bon ci kaso yi, waaye am na ñu bari ñoo xam ne Yàlla seen lépp ci kaso la koy defaree. Ku xool yonent Yàlla Yuusufa rek xam ne kaso du mbugalu suñu borom. Donc tey, mais benn erreur la def te maa ngi koy souligner sànq Kaliphone. Gis nga, nit sooy def dara ba ñu jàpp la ci, doo taxaw ngay wuññeeku. Man de ñaanuma ko suñu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, ñaanuma ko Yàlla. Waaw, ay da ma jox tontoo wee mu yóbbu la ko. Ah, kon man ma yóbbu la, maa nañ dem. Yaa ngi dégg, ñaanuma ko Yàlla, ñaanuma suñu borom li leen dal dal ma te mucc ma ci de. Moo tax chaque jour damay ñaan suñu borom, yal na ma Yàlla suturaal, yal na ma Yàlla aar, parce que nit kuy dund te moomoo sa ëllëg, xamoo ëllëg luy xew. Bu dara dalee ay nit, da ngay ñaan Yàlla musal la ci, parce que ñun ñëpp dañoo nekk ci gaal goo xam ne nii dafa nekk ci diggu géej, te gaal gi mën naa suux anytime, teeraguñu ci tefes bi. Donc tey man bu ma lii daloon te ñaanuma Yàlla mu dal ma, su ma demee ba xam ne daanu naa, lii am am na, du ma taxaw naan sama maama ma ko jàngala ki, fii laa ko jàngee ki, def naa koog diw, def naa koog diw, di lim ay nit. Loolu da ngay gën a teg say mbokk naqar, teg ñi la bëgg naqar, ba pare gën a dugal sa bopp, gën a gàcceel sa bopp. En tant que kilifa tey boo demoon ba lu mel nii dal la, am na ba pare téye nañ la, bu la policiers yi tiimee di la dóor ay fil, di la maas sax, buñ la nee ndax lii yaa ko def, nee leen sama yoon nekku ci, jàpp ngeen ma daal, bu ngeen may tëj 100 ans. Man noonu laa defoon, laaj leen ko Assane Ndoye. Man bañ ñu jàppee dig ba ñu taxawee ne ay nangam ngeen, dama leen ne sama yoon newu ci, dañ leen di tëj, ma ne leen tëj leen ñu 100 ans. Mais doo fi taxaw naan kii mooy sama, kii laa ko doon defandool, kii laa ko doon defee, ba ma nekkee xale dañ ma daan ruux ay baaraam, dañ ma daan ruux ay ci poxotaan, dañ ma daan màttaki, dañ ma daan gajj, dañ ma daan nangam. Bu boobaa yaa ngi tuumaal ñoo xam ne nii sax nit ñi seen xel mën na ñaaw te fekk ñooñu taqewuñ ci, laalewuñ ci. Moom foofu erreur boobu juum na fi, moom kilifa la. Tey ku mel ni Ouzin Keita, li ma ne mooy rabu ubbi yi, moom waruñu ko woon a laal. Ouzin dañ ko waroon a bàyyi, ndax bañ ko jàppee ci la coow yi yëpp am. Ouzin Keita dañ ko waroon a tege côté. Ku mel ni Ouzin Keita mën nañ ko jàpp, moom dañ ko jàpp, salaamaaleykum, mu ne leen dama sida. Ouzin Keita xam nga xam ne kooku bopp bi newu ci. Ñeneen ak ñeneen ñi sax duñu ay kilifa, mais yow en tant que kilifa waru woon a taxaw di avouer, parce que bu dul dara moom kilifa la, bokk ci responsable foo xam ne nii ay kilifa fa ne, nekk ci parti politique boo xam ne ñoom ay kilifa lañ, ba pare di ànd ak koo xam ne nii yow yaa taxaw ne ki ngay àndal sa xarit la, kilifa la. Donc tey waroo taxaw tey ngay avouer yenn avouer yi naa. Man nag dama gëm ni est-ce que ñoom ñooy avouer, parce que nag man yëfi jaaxal na ma. Mënuñu ku ñu jàpp rek nga taxaw di avouer, te ñun jàppoon nañu ñu nekk 15 personnes tiim ñoog ay liif. Booba la courant bi maas bi naan tatatateg, ñun dañu daan naan tatatateg biir dik di ñu maas, waaye taxul woon ñuy avouer, taxul woon ñuy wax.
Léegi Seconde foofu ma dimbale avoué bi tey portable yi ñooy avoué. Bu ñu ñëwee ne la sëñ bi portable nga xool nga xool, ñu ne la lii lan la, foofu mënatoo bañ nag sëñ bi.
Dégg naa dëgg.
Avoué bi yëpp ay yow ba nga say jamono yéen portable amul.
Lee tax ma bëgg la sàll.
Mais jamono ji portable yi ñooy wax, déggoo ñu ne la les portables de Pape Cheikh Diallo ont parlé, portable de Djiby Camara ont parlé.
Ilaha illallah.
Bu dee nit ki rek la moom, xam nga ni doful di ñëw ñu ne ko góor jigéen nga, moo xam ne bu waxee day dugg mu wax waaw dee na man du ma góor jigéen du ma, mais buñ la andilee sa téléphone bi ngay wuyu, ñu ubbi audio, ñu gis ay vidéo, ñu gis la nga audio ne ko naka démb laalante bi saf naak saful, foofu mën a ko bañ nag sëñ bi.
Doguma la. Acca ñu dem. Pareegul. Acca toogal na jël seen taakoon bu paree rek woo ma.
Lu ñu lu ñu naan wàcc daanoo si gën a gaaw.
Léegi kaay yow.
Lee tax ma bëgg la, Sàll ngaari lam tooro, parce que gis nga yow, su may ànd ak yow, sama ànd ak yow na ma nit ñi bàyyeeg yow. Parce que yow Kali, yow lu bari da nga koy changé ci man. Yow da nga ma amal njëriñ. Parce que léeg-léeg ma tarxiis taraxliis nga indiwaat ma ci kii. Yow wax fa dëgg Yàlla, yow li ma naan maak yow, Yàlla moo ñu boole, nañ ñu bàyyi jusqu'à la mort. Yow nañ ñu bàyyi jusqu'à la mort, Sàll ngaari lam tooro. Parce que man fit yu may jaay naan avoué wuñu, di jaay di ko tiitaroo, man sama jamono bu tombé woon nag téléphone, ah, barke alxuraanu karim, Sàll ngaari lam tooro di buuru géde, kon du ma avoué, damay yebbee ko. Man sama jamono ñii, aha, ñii téléphone yi la. Parce que xam nga Kali, taxaw ñu jiin la dara wala ñu ne la yaa def nangam, nga ni defoo, yomb na. Waaye buñ la tegalee téléphone, looy waxati? Man moom xam naa man sama jamono bu tombé woon ak téléphone ba ma ne déedéet, ba ñu ne ma kaay tegal ma lëmbal yéeg gaaram, ay ay laa illallah. Benn xale bu jigéen da daan ñëw sama kër, xale bu jigéen bi kooba la ba gànc la, xale bu jigéen bi wuyu la, da daan dem Africa Star di ñëw. Xam nga ñun xarit bu ne lañ am, waaye da daan toog ba mu yàgg naan moom di toog di wax ak boppam naan ma ay naan ay man diw bu sama taati jëfru woon. Waaye man, ah, jamono yi ñun jamonoy téléphone, ñii jamonoy téléphone lañ tombel. Ñun nag sañu jamono téléphone bi daan tin tiki tin tiki tin tiki tin dingiling linkin tin tiki tin, yooyoo amoon. Nokia bu rëy bi nga xam ne kooku xaañ ak Sony Ericsson.
Ay Nokia 3310.
Alcatel. Ah, ñun Alcatel moo amoon. La ilaha illallah, wax nga dëgg. Lii moo tax kay ñu naan avoué bi, mais man jaaxal na ma parce que mënoo nangu sénégalais ni mu mënee nëbbatu, nga toog di wax. Ah, dañ leen di tegal, maa ngi soog a comprendre film bi. Da ngay ñëw ba pare, li ma comprendre mooy su dee dañ
Léegi dooguma la foofu, waa ji Njaga moom benn waay moo ko daanal. Léegi waa jooju, xam nga kuñ jàpp rek, après doo bëgg daanu yow kese, da nga ne dafa yomb. Parce que da ngay siisu.
Waaw.
Parce que gis nga, bu dee affaire de bandi la, bu ngeen daanoo gang, parfois da ngay ne ah, da ngay ne du ma daanal Kaliphone parce que bu ma ko daanalee Kali du ma am lu ma jëlee avocat, di jox sama jabar dépense ci biti. Moo tax bandi affaire di continuer, parce que bandi souvent dañu doon 10 personnes, 15, bu ñu ci jàppee ñaari nit, la plupart du ñu cëppeel ñeneen ñi, parce que dañu ne ñeneen ñi ñooy dajale pour jëlee leen avocat. Seen jabar yi ñuy bàyyi tamit wala seen gel yi, bandi yooyu ñoo leen di jox lu ñu lekk ak lu ñu naan. Ba ci kaso bi, bandi yooyu ñoo leen di andi lu ñu lekk. Kon boo leen cëppalee ñoom ñëpp nekk ci jeel bi, amul sens. Moo tax la plupart bandi bu nekkee 10 wala huit personnes, am na ñoo xam ne dañoo am fit, boo leen doon rey du ñu cëppeel ñeneen. Am na ñoo xam ne moom boo leen di mbéj ñuy génnee kan ak kan la ñu àndal. Mais affaire ngóor jigéen bi, affaire ji ko cagala, benn ngóor jigéen du nangu tëdd tëdd moom toogu. Léegi moo tax bu ñu jàppee benn nit, kooku day ne sama yoos moo nekkoon diw. Keneen ki ne diw. Léegi nag du question ne nga Kaliphone rek ñu dem jàpp ji Kaliphone. Dañu ne lan moo ñuy wóor ka Kaliphone si la.
Dëgg naa dëgg.
Téléphone bu ñu bindee turu Kaliphone, ñu xool message yi. Loolu moo daanal tey ñi bëri ñi ngay gis ñuy leen di jàpp, ñu leen di jàpp. Parce que ba ñu jàppee tey ñoom Zal Mbaye, lan moo ko daanal? Bu waxee rek Zo Balde, du ñem si Zo Balde, dañuy xool ci téléphone am. Bañ jàppee waa jooju daanal Pape Cheikh Diallo, parce que Pape Cheikh Diallo jëppi jikki ñoo ne jàpp ko de, déedéet. Dafa am kuñ jàpp. Kooku ne ma Pape Cheikh Diallo laa doon sekkal. Pape Cheikh Diallo man mu ne bu TFM.
Jaay.
Ñu ne ko mënul nekk. Day wane téléphone am, wane audio yi. Léegi Pape Cheikh Diallo nag dañ koy bett. Dañuy jékki-jékki rek taraw lis ko: Pape Cheikh, ñëwal kaay, dañ la soxla. Xam nga boobu téléphone am supprimé wul dara.
Dégg naa dëgg.
Léegi nag bu eggee ba foofu, dañ koy ne yow de kii da doon wax ak lii. Xam nga bu jéemee weddi, ñu andil ko téléphone kooku, andil ko téléphone am.
Laa ilaaha Dañuy bàyyeeku, xam naa leen dañuy bàyyeeku.
Kooku day dee, mënatul weddi. Loolu mooy flagrant délit, dañ la jàpp. Léegi nag waa jii di Njaga, looloo ko jàppul. Benn waaye bu sant Dia, kooku lañ jàpp Linguère. Xam nga Njaga normalement bu doon ku nekk Dakar ko jàpp, da ngay gis DIC jàpp ko Dakar wala brigade recherche Kër Massar. Mais DIC moo ko jàpp, dëgg la. Mais gis nga bañ ko jàppee, dañ ko yóbbu ca enquête ba ca Linguère, parce que waa Linguère ñoo jàpp.
Moom fuñ ko jàppee? Fan lañ ko jàppee?
Kooku moo tudd. Ba ñu tuddee nag, après waa Linguère dañuy wax waa DIC ne ku tudd Njaga ñu ngi koy wër.
Fuñ ko jàppee?
Bu ko defee ñoom it dañuy wax aéroport ak frontières yi, am na diw bi bu ñëwee fii bu mu génn dëkk bi. Fekk boobu yow doo yëg, man du ma yëg, keneen du yëg. Léegi moo tax Njaga boobu bañ ko jàppee nag, dañ ko yóbbu ba Linguère, fa nga xam ne mooy base bi, foofu lañ ko bàyyi. Léegi nag ñooñu dañ koy boole ki nga xam ne moom la amal affaire. Kooku day ñëw jàkkaarloog yow, munoo weddi.
Waay.
Dañ leen di confronter parfois nag ñu jëlaale seen téléphone.
Te yow boo effacé, kooku effacé wul.
Ba ñu jëlee téléphone Njaga, dugg nañ ci Facebook am. Xam nga Facebook day am messager, ñu fekk fay message. Waa léegi scienceal Kaliphone bu doon wax ak teg Njaga, namm naa la, kañ nga may laalaat, kañ nga may juutal.
Ay mar
Lu mel noonu, bu ñu ñëwee fekk Kaliphone jàpp ko, Kaliphone munoo weddi parce que sa message mu ngi si Njaga.
Ilaha illallah.
Parce que mu ngi si Njaga téléphone. Moo tax téléphone tey, la plupart boo bindee message, boo paree supprimer, parce que xamoo kañ la ak naka la, rawatina boo nekkee su lu bon. Waaw, man moom damaa tàmm, sëñ Pape, moom message moom bu ma waxee ak nit, xaara, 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 xaara ma woon la exemple, xaara. Xaara, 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 xaara ma woon la exemple sama WhatsApp. Xoola fii, gisoo nii sa tur a ngi nii, gisoo Pape Mbaye nii, Pape Mbaye, gisoo Pape nii, Pape Mbaye nii, du sa kii a ngi nii. Gisoo bu ma duggee fii, gisoo benn message nekk fi, benn audio nekk fi. Gis nga ko, li ma mës a wax ak yow yëpp nekkatu fi. Man je supprime, mais bu ma ko bëggee amaat nag, am na fu may dugg, day ñëwaat. Mais nii nii tey suba suba bu ma jékki jékki woon sama téléphone.
Léegi yow foofu nga ko denc, fa la policier yi di dugg.
Waaw, non ni waaye yow mii di bind ça va, ça va, ça va, sëñ bi sa numéro ngi nii. Man dama nekk si live, boo tee sama téléphone bi rek ngeen di bind sa message, dama jàpp. Léegi nii instant bi fu mu ne nii, gisoo benn message nekku fi.
Ay man téléphone.
Non, nii léegi man codé wu ma ko fenn, dama ko supprimer. Mais mën naa ko réinitialiser, am ko sama compte ay cloud ak yooyu, message bu ma bëgg mu ñëwaat mu ñëw. Man nii laa mel, man bu ma bindee nit message, parce que suba suba sama téléphone mën na wadd, nit for ko, daal di ne eh, téléphone u Kaliphone la, xaar ma xool message sama Pape Mbaye, xaar ma xool message sama Kumba, xaar ma xool message. Bu ko defee yow dañ fi fekk 1000 message. Wala suba suba mën naa jékki-jékki sama téléphone réseau bi dootul dox, ma dem ci benn réparateur. Léegi réparateur bi lan la lay wax? Bàyyi ko fi ba suba nga ñëw. Waaw, mot de passe bi dala koy laaj pour moom day am accès pour mën a xool téléphone bi ndax baax na, danga ko fay bàyyi. Léegi suba le temps ngay ñëw, la plupart bu fekkente ni ku sob la, bu ko defaree ba pare day dugg ne eh, xaar ma xool téléphone Kaliphone bi, xaar ma xool di lire. Bu fa fekkee ay vidéo, mu jël ko def ko si téléphone am. Bu fa fekkee ay wax, mu jël di denc. Loolu moo tax ñu bari tey nekk si ay jafe-jafe.
Waa léegi man li ma jaaxal.
Waaw.
Dama dégg ñu ne moom dañoo génne ay message u 2002 ak 2013. Loolu naka la mën a possible?
Non, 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 loolu moom.
2013.
Non, loolu moom même bu ko restauré, même bu ko restauré.
Man de bu dee Afrique mën nañoo génne message u 2013, man dootuma demati Afrique.
Non, non.
2002, message u 2002 de buñ koy récupéré.
Non.
Man banaa Afrique.
Non, moom si boppam xëy na mën nga wax, mais am na message yoo xam ne
Ay man ku génne samay message u 2002.
Non, boo gisee message.
Message u 2002.
Message WhatsApp.
2002.
Message WhatsApp, sëñ Pape, boo ko sauvegarder.
Ay ku génne samay message u 2002.
Ah.
La ilaha illallah.
Non, message.
Yàlla dematuma Afrique, doy na.
Hein? Non.
Message 2002.
Message WhatsApp. Waaw, may ma tuuti, man li may wax lu leer la, WhatsApp lay wax. Message WhatsApp boo ko sauvegardé wul, boo changé compte WhatsApp wala nga changé téléphone, da ngay perte message yooyu. Mais bu dee yow da nga ko sauvegarder, parce que sauvegarder boo duggee fii fële, nu mu tuddati, am na foo xam ne dañuy ne sauvegarder discussion. Yaa ngi dégg, nga sauvegarder ko par jour. Gisoo exactement comme boo duggee nii WhatsApp, xoola, xaaral moom la ko nga gis. Xoola, gisoo fii, ah. Gisoo message WhatsApp comme nii, discussion. Boo defee nii, moom la ñu bind nii sauvegarde des discussions. Sauvegarde des discussions, boo ko defee nii, dañ lay laaj ndax sauvegarde quotidienne nga def nii. Gisoo. Boo ko kiiwee, gisoo quotidienne laa def, da nga koy def nii. Yaa ngi dégg, yow mii di ma bind, yow mii, yow lan la?
Bàyyi rek, seen message yi la ñuy yóbbu léegi.
Yow lan la? Qu'est-ce qu'il y a? Xoolal, 4h12 du matin ngay bind rek. Bu mu la woowee léegi amoo dara loo mu wax. Soof ngeen trop waaye vraiment.
Man yi lañ may def.
Ah non, laisse tomber quoi. Gis nga fii ma la doon woon discussion, fii ngay dugg discussion. Nga dugg fii ñuy bind sauvegarder des discussions, mu ngi nii, dañ ko bind sauvegarde des discussions. Boo bësee fii nga bind sauvegarder automatique, gisoo quotidien mooy li nga wax si journée bi yëpp mën nga ko sauvegarder, wala hebdomadaire, wala mensuel, wala nga désactiver ko. Yaa ngi gis? Donc boo ko defee quotidien, moom moo tax mu defal la flèche bi. Léegi nii, léegi téléphone bi bu ma ko pertoon, suba bu ma ñëwee ma jënd beneen téléphone, damay réinitialiser rek Message yi ma amoon yëpp day ñëw parce que c'était déjà sauvegardé. C'est parce que moo nekk nii, parce que dama ko defoon sauvegardé quotidien. Waaw, moo nekk nii parce que gis nga ko. Moo tax ñu ne la sauvegarder. Boo defee nii fu mu ne nii, boo defaatee nii, gisoo, da ngay gis muy nekk di sauvegarder yenn yi, da koy sauver, da koy denc.
Waa léegi yow.
Waaw.
Yow boo coupé wee.
Waaw.
Boo supprimer ki nga séqal supprimer. Naka lañ koy jëlaatee loolu? Wala mën na
Moom laa lay wax nii, comme tey nu ma la supprimer nii, léegi da nga ko sauvegarder.
Déedéet, te sauvegarder woo yéen ñaar ngeen Ngeen sauve supprimer.
Non, boo sauvegarder wul moom.
Xam nga sauvegarder ak sauve Supprimer, man sauve supprimer.
mënatoo ko am. Non.
Ñoom naka la ko policiers yi di jotee? Sauve supprimer.
Non, bu dee da nga ko supprimer.
Xam nga Sauvegarder daa am ak sauve supprimer. Boo sauve supprimer moom mu sauve supprimer.
Bu dee da nga ko supprimer, bu dee da nga ko supprimer, sauvegarder woo, yow sa bopp boo ko bëggaatee am, mënoo ko am. Waaw, message WhatsApp déjà supprimé te sauvegardé woo ko moom, bul sonal sa bopp, mënatoo ko am.
Police du ko am.
Yéen ñi di naan Sonatel, Sonatel SMS la am ak appel. Sonatel amul accès si WhatsApp.
Merci beaucoup.
Yéen ñi di naan Sonatel, xam nga Sonatel lan la am? Salut, ça va, parce que bu dee puce Sénégal nga yor, ngay salut, ça va, comment tu vas, loolu Sonatel mën na ko génne ay at wala appel bi nga defoon depuis 2 ans si ginnaaw, 3 ans si ginnaaw, Sonatel mën na la génneel loolu.
Sénégal toll
SMS la, SMS. Mais bu dee WhatsApp, Sonatel amul accès sa WhatsApp. Sonatel, xam nga lu mu sekk ak yow? Mooy puce bi. Sonatel loolu la sekk ak yow, mooy SMS yi ñu ci bind wala appel yi ngay woote yi. À part loolu, WhatsApp, Sonatel mënul am accès sa biir WhatsApp. Ku la ne Sonatel am na accès sa biir WhatsApp, ne ko day fen. Bu doon loolu la, ñu génnee ay WhatsApp Macky Sall ak WhatsApp Ousmane Sonko.
Waa léegi Kaliphone, Sénégal léegi toll nañ ci ay message u deux
Kii nee na c'est faux mec, tu connais rien nouvelle technologie. Dégg nga li ma la xam nga yéen Xaaral, may ma tuuti foofu.
Yow bàyyil nii Kali, bàyyil te commentaire yi. Dañ lay yàqal.
Non, xaaral tuuti, dañuy waxtaan. Gis nga yéen ñii, yéenay dof yi. WhatsApp si boppam dalee ne même ñoom WhatsApp mënuñu am accès say discussion. Yéen ñi naan police am na accès sa WhatsApp, police bu amee accès sa WhatsApp rek, dafa fekk police téye sa téléphone, nga jox sa mot de passe, moom accès sa WhatsApp. Amul benn police bu mën a nekk Sénégal wala France di am accès sa WhatsApp.
Mënuñu génne WhatsApp yi mënuñu ko génne. WhatsApp yi
Ku la wax loolu fen na.
Non, WhatsApp yi mënuñu ko. WhatsApp c'est privé.
Police bu la toog ne man mën naa am accès sa WhatsApp, nee ko fen na.
Du dëgg, WhatsApp moom c'est privé. Loo fa xas ba dindi.
Xam nga police Xaaral tuuti rek, xaaral, dam lay may, parce que dof yi ñoo bëri Sénégal quoi.
Dëgg la.
Logiciel ak ñàkk logiciel, xam nga police lu mu mën? Mu woo ku nekk Sonatel ne dama bëgg nga defal ma réquisition numéro Kaliphone 77 121 30 24. Waa Sonatel ñooy def liggéey boobu, police sax du def liggéey boobu. Police fu mu toog lay toog, mu sant liggéey bi waa Sonatel. Agent Sonatel yi, te ay kàngam la ñuy doon foofu, ñooñu ñooy yëgal police ne Kaliphone de depuis 4 ans yónnee na SMS 2500 numéro. Mu ngi ko yónnee midi, mu ngi ko yónnee 15 heures, mu ngi ko yónnee 18 heures, dala koy wax. Wala ñu ne Kaliphone de woote na 1 million d'appel, numéro yi mu woo yëpp a ngi nii. Loolu mooy réquisition. Boo taxee sax gis nga nit buñ ko reyee, police du jékki-jékki xam kan ak kan nga doon woo. Amuñ mënaguñu loolu. Police da ngay dégg ñu ne ñu ngi xaar réquisition à la Sonatel. Police day contacter Sonatel, daa dina Sonatel lii c'est urgent, danoo bëgg ngeen xoolal ñu crime bii, kii kan la woo, kan la woo. Léegi waa Sonatel ñoo leen di defaral benn liste numéro par numéro, ki nga woo, ki nga message, heure bi, jour bi, lieu bi, lépp Sonatel da la koy génneel. Sonatel amul accès sa WhatsApp. Muy Sonatel France, muy Sonatel Sénégal, muy Sonatel Amérique, amuñu accès sa WhatsApp.
Ñu dem.
WhatsApp benn béréb la boo xam ne c'est privé.
May ma ma siif, maa ngi génn nii. May ma ma siif ci.
Non, dof yi ñoo bëri quoi, booy wax ak ñoom.
Loolu kaay ma wax la leen, kaay ma wax la leen li nga wax ma koy dëggal.
après ñoom it
Police buy def réquisition, même Amérique gii, day dem T-Mobile wala AT&T, moom ki la jox numéro bi fa lay dem mën ko génne. WhatsApp c'est une application privée boo xam ne c'est sécurisé. Yow boo génnee say bagage ba pare, xam nga ñoom naka la ñuy mën a amee ci sa yëf? Comme yow tey nga désinstaller sa WhatsApp, nga désinstaller sa WhatsApp, ñoom police ñu ñëw dugalaat WhatsApp bi, installé ko, jël sa numéro dugal ko ci ba pare, bés fi nga wax foo xam ne nii save nga ko, message yi yaa ko save woon mu ñëwaat from sa iCloud.
Mais WhatsApp bi moom, xam nga nag ñoom comme ni ñi leen di jàppee ci WhatsApp, xam nga dañu bàyyeeku, ñoom dañu bàyyeeku, ñoom comme ni comme ñoom tonton Ndiaga ki, ñoom tonton Pape Cheikh, ñoom kii, parce que africain, surtout sénégalais, dañuy bàyyi WhatsApp wax rek bàyyi mu dem. Donc ba pare yëf yi daf leen bett, donc xalaatuñu woon ni nii lay demee, comprendre nga? Donc c'est ça le problème. Mais daal lu ci mënti am, man moom fi mu ne gën naa ragal Sénégal. Comme que Sénégal léegi Yàlla may na leen pexe boo xam ne nii mën nañu dem di jële ji message u 2002 yi. Man moom fu jege Sénégal doy na. Afrique so boppam laa croix. Afrique léegi am ngeen pexe boobu, doy na sëkk. Man suur naa Afrique, ku ma gisul woon Afrique dootoo ma gisat. Doy na sëkk barke, parce que man suñu jëlaatee sama message u 2002 yi indilaat ma ko, laa ilaha illallah, Yàlla tere, comme dañuy jël ay message, doy na sëkk. Man gën naa ragal Afrique message u 2002. Waaye daal li ma leen di conseiller muy yéen ubbi yeeg yuusi, xaw ma ubbi ngeen, xaw ma yuus ngeen, xaw ma ŋaayi ngeen, xaw ma tëj ngeen, xaw ma lu ngeen doon, yàqu ngeen nag ba sénégalais xamee turu ubbi. Ndax sénégalais koo wax mu ne ubbeeg yuus, yàqu ngeen, seen sutura xaweeku na. Xaw ma ay ubbi ngeen, xaw ma ŋaayi ngeen, xaw ma tëj ngeen, xaw ma kepp ngeen, xaw ma wuññi ngeen, xaw ma lu ngeen doon. Yéen yuusi, xaw ma yuus ngeen, xaw ma joos ngeen, xaw ma jën ngeen, xaw ma jarañ ngeen, xaw ma lu ngeen doon. Képp koo xam ne sa xel dalul te nga takk ci ñii, jëlal say téléphone nga supprimer la ca nekk. Boo mënee décider jël téléphone ba dëbb ko ba mu mel ni sunguf, wala nga dem ci machine walukaay yi nga jox ñu walal la téléphone bi, def ko pëndëx nga ëf ko mu dem, di nga mucc. Soo mënul génn dëkk ba, gis nga ñi ci am, ñi ci jot a am fulla nag, génn nañ Sénégal, daw nañ. Génn nañ Sénégal, daw nañ, parce que kelengati leng gii day ëlbatiku te xamul fu ne lay dal. Ñii mu dal ñëpp, kenn xamul woon ni dinañ leen ci jàpp. Comme yéen da ngeen di def di envoyé ay message ki dama laa nobak, démb neexoon naag, démb naqari naag, yëfi rëy naag, yëfi ndaw naag, li nga ma def ak li nga ma nangam ak i partout ce qui ay vidéo, parce que yu ñàkk fayda yooyu am na yoo xam ne boo koy def doo ko denc ci sa téléphone. Nit am nga yoo xam ne kuy dem bay def lu bon di ko nëbb, war ngaa xam ne lii ngay def baaxul. Booy def lu bon ba di ko nëbb, buggoo kenn fekk la ci, waroo ko gàdd sa téléphone. Looy nëbb rek baaxul. Nit ki moom looy def, muy tox cigarette, naan sàngara, tëddante, góor jigéen, caga, lu mënti doon, boo koy def di ko nëbb, xamal ni li ngay def baaxul. Lan moo waral ngay def lu bon ba pare di ko filmer, di ko denc ak di ko jël di ko denc ci sa téléphone ba ñu la ciy jàpp? Kuñ ci jàpp yaa ko teg sa bopp. Lenn nag maa ngi leen koy xelal man Sangoné Biram Jigéen, képp koo xam ne sa téléphone leer na la ni denc nga ci yu bon, amul supprimer, ndax léegi comme message u 2002 yi la ñuy génne, 2026 dinañ ko génne. Jël leen seen téléphone yi ngeen dem ci Pël Fuuta yi wal dugub, ngeen ne ko damay wallu dugub, ngeen jël dugub beeg ceeb bi boole ko, parce que bu ñu gisee téléphone bi duñ ko wal. Bu ngeen ñëwee bu leen ko jox, ñëw leen nga ne ko am fu walal ma, ba mu ubbi rek, bu machine bi nee gërërër rek ngeen sotti ca téléphone ba, ñu ne ko gërërër rek, ngeen dem wuti jiwaat Alcatel wala Nokia. Seen sutura bañ a xawweeku. Lu ko mooy ku ci procureur jàpp nii ngay def ni tonton Ndiaga, parce que dañ la koy tegal ci pëpp bii, journal yi bind ko, kaakati kaa ko ñu revue de presse, TikTok bi tasaare ko, say mbokk di jooy, mu desal la fi way woo xam ne man de bu ma nekkoon Sénégal, barke alxuraanu karim, bu ma nekkoon Sénégal bokk ci seen riir wii, balaa ñuy ñëw ci man dina fekk sama téléphone yëpp wal naa ko ba def ko ay bulet, wala ma def ko sombi Pël Fuuta, wala ma def ko lacciri, wala ma def ko sombi yu yolom yooyu Pël Fuuta yi di def ñeex mi te donj bi nga koy naan, parce que moo may gënal sama sutura xaweeku. Nit ki loo mën a jëndee sa sutura baax na. Yéen nag yéenay xawi seen sutura yi bopp. Ba pare bu ñu leen jàppee, même buñ la yóbboo, même buñ la wanee téléphone bi sax ne la lii yaa ko def, tegal la ne la yëf yaa ngi nii, yow noppil. Looy taxaw naan sama maama daan dëbbaloo, sama maama ma daan walloo, sama maama daan dankloo bulet, sama maama daan riitloo ay bëgëj, yooyu waroo ko wax. Bu fi toog naan man diw moo ma njëkk a ruux baaraam, diw moo ma ñuux ci poxotaan, école ba lañ ma ko defee, yooyu yëpp yaa ngi gën a dugal sa bopp. Sutura ga nga amoon ba tey lii am, gëmal Yàlla, dem tëddi sa pen. Buñ la tëjee 10 ans nga génn, booy tuub tuub, boo tuubul nga yaa xam ci looy ne. Waaye daal toogaat di nettali say affaire naan def naa lii, yaa ngi gën a dolli say njaboot. Te yéen ñi ñu jàpp yépp ay kilifa ngeen, am ngeen ay jabar, am ngeen ay doom, seeni doom dañ fi nekk, seeni yaay nekk fi, nga leen teg beneen naqar. Ñuy xëy naan tey ji Njaga bañ ko jàppee, ay mbokkam am nañ lu leen metti, mais ñëpp a ngi doon xaar lundi. Njaga war na xëy lundi naan am naa fukki fukki nangam, am naa 15 di lim. Nit boo daanoo da ngay gore, nit boo daanoo da ngay gore. Ñun bañ ñu jàppee, barke alxuraanu karim, Assane Ndoye dafa ñëw taxaw nañu limal leen ma kan mooy kilifa gu nekk ci seen dëkk bi, nekk ay ubbeeki ay yoos. Ma ne leen man xaw ma kenn, te barke alxuraanu karim mënoon naa ko limal ñoo xa 100 nit.
Di toog rek xalaat ne comme que daanu naa, xaaral ma daanal nit ñi, mais man Yàlla mayuma xol boobu. Dama taxaw ma ne ko xaw ma ci kenn. Ñu ne ma yow Pape Mbaye ak ni nga siwee, man leen man jëflantew ma kenn, man du ma góor jigéen, du ma ubbi, du ma yuus. Nii laa leen ko waxee parce que yéen a ma koy xas xase rek, waaye man jàppewu ma ko sama bopp, xasewu ma ko sama bopp. Ma taxaw ma ne leen du ma ubbi, du ma nangam carrément. Sutura googu ma leen suturaal moo tax Yàlla dimbali ma yóbbu ma Amérique. Mais yéen ngeen taxaw ku ne ngeen tudd ko naan fukki nit ak fi mu ne kenn nelawatul. Ku ngeen xam rek ñi ñaa ngi ko ciy tuumaal. Ku ngeen xam ñu wax koog ñu ñàkk koo wax, ñi ñaa ngi ñaaw njott ci ñoom. Tey bu ñu xëyee jàpp ay doomi jàmbur, yéen tëdd ngeen kay, sàggan ngeen ba li leen dal dal leen, bu leen dugal doomi.
Nee na Zal Mbaye
Kon mu yey dañ leen di tuumaal.
Nee na Zal Mbaye de day tëdd nelaw ba yeewu rek. jéem a tudd tur.
Day toog Waaw, Babacar Bongo mën na cee bañ a bokk.
Waaye mais nag bu sëñ bi nag boo deful dara nit bu lum la tudd tudd.
Te kaay ma wax la kaay nag wax la Californie.
Dama ni
May ma bala may génn, may ma bala may génn. Ubbi yi, ubbi ñoo gën a soxor ci ñenn ñi. Ubbi, kaay ma wax la, ubbi am nañu ci baax, waaye booy wër ñu ci soxor, ci daane laate ak weerante ak tojalaate ci la. Tey dañuy toog seen xol yi ñeññ, ñu iñaan soxor, toog xam ne comme que ñoom dugg nañ te am na koo xam ne ñu ngi nekkandoo woon ci mbedd mi, même kooku bu ñu jëflantewul dara ñu xam ne kii ci ñoom la bokk, dañ lay diigal. Babacar Bongo yaa yey bu xaw ma bokk nga ci, xaw ma bokkoo ci, xamaluma la dara. Boo toogee mu leer la ne buñ la woowee dañ lay yóbbu ne la taraw lii 100 mètres tàng na, 100 mètres seddaay sax neexul. 100 xale yu góor ci benn néeg boo xam ne fukki nit a fay ne. Yow doxatu xale yu góor ni mu fooree, poqotaanu xale bu góor, yaramu xale bu góor. Góor ñi duñu sangu, góor ñi buñ nekkee ci mbedd mi sax duñ sangu, góor ñi bu ñu am duggul kaso sax duñu sangu. Xetu góor, góor duggal benn néegu góor bu am ñetti nit ñu fay fanaan. Néegu góor boo ko ubbee xet ga fay dugg, xal soo yeeg nëttatu ga xasaw gi, ñu tëj leen ci benn néeg 200 personnes, ba pare douche ba nekk ci biir néeg bi. Yow tamit loolu lu ko raw. Yaa yey Babacar Bongo, bul duggati Sénégal, toogal foo mënti ne. Yàlla mën na laa dimbali nga dem bitim réew am sa teraanga, moo gën ngay ñëw Sénégal ñu la fay tëj, tëj la 10 at te luwaa bi dégg naa dañ koo sotti ay dugub ak ay gejj gi yëpp.
Waa sëñ Pape Sëñ bi, may ma une minute s'il te plaît.
Duma la ko fi xaar ndax xam naa ne ay bal ngay waxati. Maa ngi dem.
Waaw, non, am problème. Léegi nekkal di dem si yoon bi, dégg ma déglu.
Na daw.
Demal si yoon bi, dégg ma déglu.
Yow xam nga ko.
Naan ay récapit li ma doon expliquer léegi, sëñ Pape dafa ne Babacar Bongo yaayee daw kaso dafa métteeg yooyu. Ku deful dara doo daw. Man bu ma nekkoon Sénégal, ma gis ne jàpp nañu 17 millions sénégalais yépp, lan lañ leen jàppee? Affaire góor jigéen. Man musuma nekk góor jigéen, du ma daw, parce que police encore balaa mu lay jàpp, enquête lay ubbi. Yan preuve la ñuy am ci yow pour mën laa jàpp? Benn nit nekk ci kaso bi rek ne diw bokk na ci rek, loolu taxul police jël ji la ne acca si nga bokk, kaay tëddi. Du demee noonu. Nit balaa muy tëddi kaso, sa enquête ba foofu lañ koy dooree di ko laaj kan ak kana si bokk, nu mu demee, nga wax depuis foofu ca enquête ba. Boo xaaree nag ba tëdd ji kaso naan diw bokk na si, du ma ne enquête bi du continuer de, mais loolu dañ koy xool xoolaat ko. Diw bokk na sa ca depuis commissariat la wala ca brigade ba, ca gendarmerie bi, mooy boobu nga xam ne procureur sant na éléments yi nañ ubbi seen enquête, muy police wala gendarmerie. Loolu moo tax ñu ne enquête. Parfois moo tax ñu ne la secret de l'enquête, parce que bëgguñu ko dévoiler, am kuy daw wala leneen. Bu ñu jàppee ñaari nit, ñetti nit, da ngay gis parfois ñu nangu seen téléphone, parce que du ñu bëgg ñuy woo diw ne ko dawal wala diw defal lii, defal lii, nëbbal paaka bi fii, nëbbal. Dafa am secret de l'enquête, dañ koy coder, dañ koy boucler ba ñu gis ne que enquête bi jeex na, ñu jébbal procureur. Procureur bu ñu ko jébbalee nag, moom mooy def mandat de dépôt. Bu defee mandat de dépôt nga ñibbi, loolu day wane ne que police enquête bu mu doon def jeexal na. Ci biir enquête bi nag, la plupart mën nañ jékki-jékki enquête, ñu doon wër cinq personnes, ñu jàpp trois. Loolu dañuy bàyyi xel ñaari daw, police day continuer def recherche am. Mais buñ jékkee-jékkee dara xew ci koñ, procureur bi bu ko yëgee day ne police wala gendarmerie: sant naa la nga ubbil ma enquête si lii nga xamante ni xew na Pikine wala Dalifort. Bu ko defee nag, police mooy ñëw commencé ubbi enquête am. Bu si jàppee benn nit, day continuer enquête bi. Bu jàppee ñaar, mu continuer. Bu jàppee ñett, mu continuer. Am na fu muy dem, day jékki-jékki xam ne mbir mi fii la yam, ñett ñi la. Mu daal di ñëw: monsieur le procureur, enquête bi nga ma santoon Def naa ko, ñett nit ñi laa jàpp ne que ñoo def jëye bi wala ñoo def musiba bi. Ñooñu entendre nañ leen, parfois ñu avouer, parfois tamit ñu ne defuñu. Ñu ne leen comme defu leen, ñun sunu xel ak sunu lii dañoo jàpp ne def ngeen, dem leen ba ci procureur wala juge, ñooñu ñooy xool def ngeen wala defu leen, gars yi yóbbu. Donc tey ñi ñu jàpp ci mbiru góor jigéen ñi, la plupart dañ leen enquêté depuis police wala depuis gendarmerie. Képp ku si mës a bokk, nee nañ la tarawliis nga ñëw. Mais mënuñu xaar ba tey jii ñu ngi naan 4 mois, 5 mois, benn Zal Mbaye mu ngi ci kaso bi, ñu jékki-jékki ñu naan ay Babacar daw na. La moo tax ñu ne Zal Mbaye day jékki-jékki rek tudd ay nit, ñu ñëw jàpp ñooñu? Déedéet, police du jàppee noonu. Moo tax depuis au début ba ay nit toogee fi naan fuu si la bokk, fuu si la bokk, ñu ne leen fuu bu si bokkoon, fuu bu si bokkoon, ba Zal Mbaye ñëwee ñu ne ko taral, ñu jékki-jékki 2, 3 jours ñu ne taral Zo Balde, jékki-jékki quatrième jour ñu ne taral da baax. Fuu bu si bokkoon, cinquième jour ba lañ koy ne taral. Mais duñu xaar 2 mois, 3 mois ñu naan si la bokk.